War a dem nga ne yow da ngay xool ki la neex nga fajal ko, jëndal ko ay garabam. Est-ce que yaa ngi gis?
Ah oui.
Ousmane bi mu nee day bañal Jomaay social. Moom nee na mi ngi jënd ay garab, mi ngi fay ay opération. Waaw, loolu yanu na maanaa?
Déedéet, quand même.
Yow, man lii su ma ko naanee meew la, mais boo ko naanee yow sàngara.
Tàngar, ah non, loolu moom.
Mais Ousmane, fan la teg état bu Sénégal jox ko ay fonds spéciaux yoo xamante ni kenn yëgu ko woon déjà, moo ñu ko wax, mu def détournement d'objectif, lu war a dem Casamance mu ni da ciy defar building. Journaliste bi relancé ko ni ko: mais yow, lu war a dem Casamance noo ci defee yeneen i kële? Mu ni am na lien. Waaw, building bii Mamadou Dia ak Casamance ban lien la am? Man loolu moom bëgg naa ngeen laaj ko ko.
Ah, day na waar, gisuma lien bi.
Building administratif ak Casamance.
Waaw, sore na.
Building boobu damaa bëgg ñu taxaw ci. Bi Pastef di doog a falu, gisoo woon benn affaire. Ñu convoqué lu Bamba Ndiaye SA. Jël ko indi ko fi nga xamante ni mooy building. Ousmane yor bloc-notes di noter, di ko laaj, mel ni enquêteur. Un premier ministre bu convoqué ku doon liggéey ci chantier, yor comme enquêteur di noter. Quelque fan lañ ci teg, ñu woolu Bamba Ndiaye, garde à vue ko 48 heures. Seen télé yi, seen rajo yi tàmbali ni building bi benn étage moo doon tàkk, ay huit fenêtres, ñu dépensé ci presque 8 milliards. Loolu la ñu waxoon. Waaw, coow loolu foo ko dégga?
Déggaatuma ko ci.
Ah, loolu suspect wul.
Man kay.
Yow nga ni lii liñ ko defaree, ñu dégg rumeur yi fu ne, ñu ni ñu building bi coow da cee am, building bi dafa am surfacturation, building bi dafa am lu nekk, seeni télé di ko wax chaque jour. Premier ministre bi egg si moom, convoqué lu waa ji di jël ay notes. Mohamed, ñu dawal tuuti, coowal building ba tey ba sànq kenn déggatul Bamba Ndiaye, kenn déggatul building. Plus grave, Ousmane ni jël na ci fonds yi defar ci building.
Ay waay, ah man day. Ah man day jaaxal na waaw.
Waaye Paul war naa xoolaat yeneen. Ousmane dafa lëndëm. Xoolal dossier Bamba Ndiaye SA, kenn déggaatu ko.
Mais nit ñi fàtte nañ ko sax.
Mais parce que building bi.
Noo def ba fàttaliku ko sax man.
Non, xam nga lu tax ma fàttali ko? Bi Ousmane ne damaa jël ci xaalis bi defar ci building, ak Ousmane mi doon convoqué Bamba, mais nappe. Yor bloc note bi. Waaw, léegi Ousmane ma nekkoon ni gaynde, lu tax Ousmane melaat ni muus di ko defar? Lu xew? Qu'est-ce qui s'est passé?
C'est la grande question.
Mais Ousmane a doon entendre Bamba, déggatuñu Ousmane, déggatuñu Bamba. Mais il faut ñu laaj lu xew.
C'est ça.
Ci building bi.
Oui.
Beneen bi mooy oto yi. Première chose, mais Ousmane Sonko, pourquoi mu fekkee loi wala décret mu foulé ko au pied? Dafa am décret boo xam ni 2021 la, buy interdire formellement état Sénégal jënd ay oto occasion. Loolu décret la du ni il est interdit ci état bi mu jënd ay oto occasion.
Dëgg la.
Ousmane Sonko ñëw ni moom dafa dem jënd ay oto occasion, mais loolu xanaa mooy maa tey.
Ah, xaw ma ci ban république lañ ne.
Non, kenn xamul. Maanaam Ousmane, c'est quelqu'un buy def lu ko neex, nu mu ko neexee. Mais fan yi waroon naa seetluwaat boppam. Parce que saa yu jógee pour saraxee Jomaay.
Tarxiis.
Tarxiis moom boppam. Parce que fonds politique fi ñu toll nii, bosu Ousmane moo gën a yéem nit ñi que bosu Jomaay.
Ça c'est clair.
Parce que benn Sénégalais xamul woon ni Ousmane déjà am na 1 milliard 770 ba mu koy wax.
Wallaahi.
Ndekete du dëgg. Ndekete moom nee nañu sur l'année 2025 rek, Ousmane nekkoon na à hauteur de 2 milliards 90 millions. Nee na sur l'année 2026 rek, presque c'était 1 milliard 800 ba muy laaj rallonge 900 millions. Mais kii.
Eh waay.
Mais kii est-ce que nit la?
Très bien. Doy na waar.
Te loolu ci dëkk bi ñuy dund nii, le Sénégal nga xam ne wallahi non, pauvreté bi fi am.
quand même, Dinañ ci ñëw sax Ci jafe-jafe sénégalais yi.
gi fi am. Coono gi am Sénégal.
Ah oui, Ça c'est clair.
Nit ku ñëw ni nit ñi takk leen seen biir. Ousmane Sonko a été le premier ministre au Sénégal bi nga xamante ni moment bi mu naan day taxé kii tux, yorul dara, yor benn 100 francs jënd ko, mu taxé ko.
Booba.
Jeel man bi nekk jeel nga xam ni buuka yi.
Mooy seen xaalis, mu taxé ko prisonnier bi, taxé ko ñëpp, parieurs yi. Mais boobu Ousmane moom jet privé lay voyager. Boobu Ousmane moom dafa yokk fonds politique am. Boobu Ousmane moom Petit Palais da ko reprendre comme koy defar palais wu Buckingham Palace. Voilà quelqu'un boo xam ne gis nga fi taxawee.
Très bien.
Ni ko billaahi soo leen muñul du ñu muñ. Man boobu xamoon naa Ñii ñi ngi ci jouissance.
Boobu lii nga xamoon. Très bien.
Sadisme Ousmane, xam nga fan nga koy xamee? Ministre yi mu bokkal, bi mu ne leen bu mu leen jënd oto, moom mi ngi jënd oto. Gis nga oto bi mu indi woon Grand Théâtre bi muy wax ak Martyr. Moom boobu ministre yaa ngi panne ci autoroute bi.
Ay ay ay.
Boobu la ni ministre yi voyage yenn yi dootoo leen ko def. Boobu la ni bureau yi café, machine à café bu leen, maanaam bu leen ko am ci bureau yi. Moment boobu la Ousmane di jël jet privé. Moment boobu la Ousmane yokkal presque boppam un milliard fonds politique.
Fonds politique.
Mais loolu gënu la garaaw de. Bu loolu jàllee, Ousmane da doon yolleeku dem ni président indi joxaale ma ci li nga yor.
Mimi Touré confirmé na ko démb.
C'est ça, mais kii dafa am problème.
Doy na waar. Alors grand, bu ñu desee ci actualité bi, assemblée. Assemblée, ñu bëri dañu ko définir comme bërëb bu nga xam ne léegi dañu ko jël pour xeexeekaay. Et puis proposition de loi yi ñu fay andi yëpp fan yi dafa mel ni dafa viser benn nit, muy le président Diomaye. Assemblée bi ni mu tëddee nii tamit, est-ce que jàpp nga ne nii lañ ko war a bàyyi?
Waaw, xam nga assemblée bi ci image yu ki ko jiite la nekk. Ousmane Sonko en fait nii la mel, ni muy jëfe nii noonu la mel. C'est un dictateur, c'est quelqu'un bu bëgg a affaiblir ou déstabiliser la République, déstabiliser les institutions. Dafa am trois phases. Assemblée moo mujj. Ousmane Sonko dans l'opposition, Ousmane Sonko dans l'exécutif, Ousmane Sonko à l'Assemblée nationale. Ousmane Sonko dans l'opposition a utilisé la masse pour dal ci kaw état Sénégal, ñu taal ay édifices publics, ñu taal ay biens privés wu ay nit, ñu sosal ay nit, ñu saaga ay nit, ñu même ay émeute am, ay nit dee ci. Donc Ousmane Sonko, force bi mu amoon en tant qu'opposant célèbre, il l'a utilisé dal ci kaw république, ci kaw état Sénégal. Kooku egg na ci bi muy nekk opposant mu ni Macky Sall boo moytuwul dinañ la traiter comme Samuel Doe. Egg na ci ni dugg leen seen kër yi di ngeen fa fekk xaalis, boo leen entraîné ba mat liñ leen di doyee mën ngeen a dugg seen kër yeeg, maanaam lu ne Ousmane wax na ko. Lu ne. Loolu c'est l'opposant. Ousmane ñëw au pouvoir, c'est plus grave, boobu gën na am doole. Ousmane dafa taxaw ni loolu la xamaa moom c'est un dictateur. Man maa proposé le ministre de la justice, maa proposé le ministre de l'intérieur.
Dëgg la.
Su ma nee ko convoqué Déthié Fall mii, da koy convoqué. Te loolu lañ doon.